Jaay ma warga Zador.
Suba ba tey warga Zador bi rek la nit ñi di laaj. Benn bii rek moo ci des. Sama gars yi, jarul coow ak Zador rek. Fekk leen ma sama kër, ma leen invité ca Zador bal.
Bala ngay xam ne warga bee ka neex, nga xiim ko jox sa waay.
Kon ndeysaan mbokk yi, ñu ngi Iba Mar Diop, Fallou Ndiaye fi woote. Papa Ndiaye ay na mbuubay way. Les Arènes TV ngeen koy xoole.
Lan Njaay.
Ndeysaan.
Màgget ngum tubaab ba des njeen. Yaay Xadi Faala yaayam Fallu Njaay. Moor Njaay ay baayam. Mor Njaay. Ey Baboucar Njaay ay baayam. Baboucar Njaay, Saaburi Njaay ay baayam. Ñoxo bari lan Njaay mbar màgget ngum tubaab ba des njeen. Ajaratu Xadi Faal la nu yooye yaayam, Xaadim la bokkal ndey baay. Lama saas moo coro fay sas ba ten ca Ndeela Njaay.
Ewa.
Mun bala Ndeela paaro danay Amari Ngoone Sobel Fallu Njaay. Fallu yaay borom teraanga, ñii doo seen moroome.
Macha Allah, kokoy Papa Ndiaye Ayda Mbuub. Ndeysaan, central lamb ji. Waa kër Pape Seck a ngi. Maam nga jàmm.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Naka yëngu yi?
Ah?
Naka yëngu yi? Naka yëngu yi?
Sant Serigne Touba rek ak suñu ñaari waajur. Di ñaanal suñu papa fu mu tëdd, Yàlla ko gënal fii. Di ñaanal suñu yaay Ndeye Mbaye, Yàlla Yàlla guddal fanam, bàyyi ko fi ba si kanam. Babacar, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Yow nit ku baax nga, kenn gënu la. Barke Serigne Touba, yow garmi nga, noble nga, nit ku baax nga. Yàlla Yàlla guddal sa fan rek, yokk liggéey bi, parce que sans yow duñu dem, sans ñun doo dem. Kon dañuy ñaan Yàlla rek, lamb ku ko ñàkk rek nga yàqule, mais ca kaw ca kanam rek, ñu ànd demandoo rek.
Kontaan ci yow.
Maa la gën a bég.
Famille Pape Seck ngongu. Ndeysaan, dab daan. Loolu am na solo.
Bégee bu baax a baax.
Yaa ngi toog laa nga ak Fatma Dia.
Sama doomu ndey la kii. Yow dum la xam nga, maa ngi moom samedi ak dimanche la. Yow xam nga lépp yow. Te ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te saa yi ma dee ñun damay kontaan.
Mais plateau bi Fallou Ndiaye teg tey.
Waaw, Fallou xam nga de moom, xam nga Fallou chaque day innové. Fallou chaque day innové, day tëgg ay xale yu mën a bëre. Benn, ñaar, mi ngi dundal làmb. Ñett, mais bëgg na booy avancé. Dañ koy jaajëfal rek. Mais noonu la mën a nekk, mooy sëñ Fallou. Moom mooy sëñ Fallou.
Fatma Kewel Info, bëgg naa la.
Sëñ Babacar, borom les arènes.
Am nga jàmm?
Am naa jàmm bu baax, alhamdulilah.
Plateau bi neex na de.
Waa, neex na, xamal làmb xale. Ndax boo gisee Fallou Ndiaye, ñi mu regroupé yëpp ay xale lañ. Ku ci am kenn amu ci 30 ans. Te làmb ji nag léegi xale yee ko moom. Mu nekk ay plateau yu riche, làmb yu neex, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ci réussite totale ak bépp promoteur. Di bégge nag waa les arènes. Yéen kii de ak Abdou sama xarit. Du mën a ñàkk, sëñ Babacar. Xam nga yow moom, macha Allah, loolu laal rek. Macha Allah, day barke. Yal na Yàlla barkeel lépp. Kontaan ci yow.
Jaajëf. Waaw, sa xarit baa ngi. Dab daan. Sama cameraman bi, est-ce que après ki da laa sopp? Yàgg maar mi, yow rek la sopp.
Waaw, loolu la, Yàlla moo ko dogal, man maa ko gën a sopp.
Da laa bëgg de, yàgg maar, boo waxee rek mu ne ma dab daan.
Yàlla xam na ne maa ko gën a bëgg. Maa ngi koy ziar sànq sax. Maa ngi koy ziar sànq, dama ko gis rek di ko ziar.
Mais ki nga jël, Mor Kankang, xam nga xale bi?
Waaw, xam naa ko bu baax de, wax dëgg fa Yàlla.
Du doy waar ci yow?
Non, non, man làmb amul lu doy waar ci man, Yàlla xam na ko. Non, non, amul. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla na Yàlla ànd ak ñun.
Xale bi bëreem daa gaaw de.
Waaw, moo tax mu neex a bëreel. Man daal, kon li ma waxoon bële passé, maa ngi koy déglu. Lu mu fi indi rek, fekk ko fi. Moom mooy xale. Kon moom moo war a diriger. Maa ngi koy déglu. Waaw.
Yàgg maar. Waa Lamsaar a ngi toog. Mbër.
Ñu ngi lay ziar, Maam Babacar.
Ba am nga jàmm?
Sant nan Yàlla bu baax.
Ana waa Lamsaar?
Waa Lamsaar a ngi fa, ñu ngi si jàmm.
Yow ko war a bëreel ci bés bi?
Caatu Jokkaan.
Combat ngoog.
Waaw, combat bu neex. Lépp surprise la. Waaw, bëre bi surprise la, xeex bi surprise la, daan bi surprise la, fecc mi sax surprise la bu soobee Yàlla. Surprise rek.
Tout est surprise.
Tout est surprise. Incha Allahu rabbi. Di nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, di la nuyu, di la ziar.
Nit ku baax nga. Barki sëñ Babacar, billahi wallahi. Babacar, yow nit ku baax.
Kontaan ci yow.
Ñoo far. Jaajëf.
Mbër, ziar naa la.
Babacar, fay nañ la.
Kewel.
Waaw, Kewel, waaw.
Kewel, ci loo ne? Man xàmmewuma la sax.
Maa ngi nii de, man la de.
Xanaa lii Refane la jóge wala?
Ah, lii gars yi ko jox rek.
Li am caxat la wala lan?
Non, lii xawma lu mu doon sax. Xawma lu mu doon.
Yow ko war a bëreel?
Sa Kajoor numéro 2.
Xam nga ko?
Waaw, xam naa ko nii rek. Nii rek, wax dëgg yàlla. Seetaan naa ay combat am daal.
Sa lamb da daan metti.
Ah?
Sa combat daa yomba metti de.
Waa, bii nag a ciy raw sax. Gars yi dañ maa nam quoi. Gars yi dañ maa nam fii, dama fee nam. Gars yi dama fee nam, gars yi nam ma. Waaw.
Kontaan ci yow.
Jaajëf Babacar, jàmm ci yow.
Mbër.
Maa ngi siyaar.
Maar, xoolal kii cey li. Ci loo ne?
Sant Serigne Touba.
Aka sa tur bi?
Dictionnaire Mboro.
Koy bëreel?
Caatu Guy gi Lansar.
Pare nga?
Waaw, loolu moom saful wax, pare naa bu yàgga. Waaw, pare naa bu yàgga.
Waa, lii lan la?
Waaw, lii sama mag moo ma ko jox rek, ni ma na nga ko yóbbu foofu. Dama ko indi nii rek.
Xaw aw dàll ñu man dal sol laa ci xamoon.
Xaw ma sax, sama mag moo ma ko jox rek ni ma yóbbaale ko.
Mais dal bi dañ koo aw.
Waaw, xam naa moo ko aw nag, moom ude la.
Moo ko aw?
Ude la, sama mag ude la, xam naa moo ko aw. Waaw. Incha Allah.
Mbër.
Waaw Baba.
Da ngaa toog simple yow.
Waaw, dama simple.
Yow koy bëreel?
Jàngalaar lañ ma wax de. Jàngalaar, waaw. Waaw.
Pare nga?
Pare naa fépp. Bilaay walaay. Ndam rek a ci des. Yàlla ànd ak man.
Bëggee.
Ziar na la.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax.
Tur bi?
Tidiane Faye.
Koy bëreel yow?
Kaabal. Kaabal, kaabal. Waaw.
Ban kaabal? Mbaa du kaabalu frais, kaabal bu garaaw la mbaa garaawul?
Non, kaabal bu mu ci mën di doon du am courant. Kaabal bu amul courant danger wul. Tidiane Faye nga wax ba le professeur de l'arène. Waaw. Yàgg na, bu doon tey sax pare nan. Waaw.
Mbër, bëgg naa la.
Delloo naa la ko, Babacar.
Ci loo ne?
Waaye sant bu.
Tur bi nan la?
Julde 2. Julde 2, Julde 2.
Koy bëreel?
Ces bu Yëmbal. Ces bu Yëmbal.
Pare nga?
Pare naa, waaw. Pare naa, waaw. Incha Allah rabi.
Maar. Mbër, maa ngi lay bëgge.
Maa lay bëgge, Babacar.
Fan li ñu tur bi?
Cheikh Mbaba numéro 2.
Cheikh Mbaba numéro 2.
Waaw.
Jóge fan?
Ah?
Fan nga jóge?
Man ak yaay laa jóge.
Maar, kii ñoo dëkk de, kii ak yaay la dëkk de. Kii sama mbokk la de, ñoo dëkk de. Ak yaay la jóge.
Ak yaay laa jóge. Ñu yëpp ma nag teg ma si yoon ne ma demal dante ñëw. Waaw, dama fi ñëw tey rek pour wax jox ko mu wax delloo ma.
Koy bëreel yow?
Man dama koy fàtte sax moom du Dama koy fàtte.
Di bëreeg mbër fàtte ko wóor na.
Du ma jàpp sax turam. Li ma nam si moom mooy bés ba ñëw ma dóor ko ba bëgg koo rey daan ko.
Pare nga kon?
Bu ñëwul fii dina ñëw bés ba, may gisaguma ko, loolooy problème bi, waaw.
Xanaa dina ñëw ci kanam kon.
Bu ñëwul tamit bu bés ba bu ñëwee.
Mais gis ko ndax gën ta wóor.
Peut-être mën naa nekk, mais mën naa bañ a nekk itam, parce que xam naa ne bu ñëwul tey, bu ñëwee bés ba lay gën a miri si moom.
Day niwi bopp. Mbër.
Siyaar.
Ci loo ne?
Sant Yàlla.
Mbër, fàttali ñu tur bi.
Wëndëng bi la.
Ay waay, wëndëng a ngi nii yàgg maar. Man day wëndëng bi, wëndëng bi, booy bii. Booy bii day booy bu doy waar a ngi nii. Yow foo dëkk sax, du jàmm gën?
Waaw, commune Diamaguène Sicap Mbao, mais
sant nga xaw ma Fass mbaa xaw ma Buun.
Waaw ba.
Ana Xaadim ak Mbay Seen?
Ñoom ñëpp a ngi fay. Bilaay.
Ak Maam Mor doomu Fass.
Maam Mor Fass ñëpp ku mel ne Fall, waaw, Boy Naar Fall, Modou Baye Fall, ay Baye Tafaten, ñaq jariñu, ñu ñëpp, alliance biram, ñëpp ñoo bokk koñ, samay champion yooyu noonu.
bokk koñ. Wëndëng bi. Defe naa yaa fi bëroon arène nationale duy ko ba mu fees de.
Waaw, maa ngi nii, maay borom arène nationale, maay borom Iba Mar.
Kere mbooloo ma gis mosuma koo gis man. Kii li koy topp.
Waaw, loolu yëpp sant Yàlla rek.
Toppoon mën ngaa laaj réew mi candidature.
Loolu sant Yàlla rek. Bilaay, wëndëng bi.
Xale bu doy waar a ngi.
Waaw.
Koy bëreel bi yoon?
Kele Mansour.
Kele Mansour men mi.
Ah, te Kele Mansour moom xam na ne, xam na ne.
Kele Mansour.
Moom kelem bi du jàpp, day foire. Kelem mënul jàpp benn benn.
Jàpp bii yoon.
Du jàpp.
Xale parcelle la de.
Man xale Sam-Sam la, xale Caaroy, xale Yëmbal, xale Diamaguène, xale Guy ga, xale Sicap Mbao, xale Malika, xale Kër Masar, fépp M3 ñëpp.
Ñoo koy indi.
Waaw, lu ma koy indi, lu làmb laaj rek. Xam nga làmb da ngeen a bëre dóor. Yee, bu ñëwee lu làmb laaj rek ñoo ngi si. Waaw.
Waaw, mais lii lan la?
Xaw ma sax.
Lii man xam naa ko moom. Waaw, lii moom dugub la.
Ah waaw, man de xaw ma ko sax.
Ah, lii de dugub la moom. Xaw ma nag yow noo yore loo xamul yow itam nag.
Ah, dañ may jox rek am yóbbul ma dem.
Ay gubi dugub la de, yàgg maar.
Wëndëng bi dañ koy Ah kon.
Lii dañ koy booj. Bu déggee booj, lii boo ko góobee ca àll ba, boo bu woowee koŋ, yàgg maar, da ngay booj yóbbu ca boojukaay ba booju bees. Lii mooy waral ab xetax di am.
Kon jàppal ne Clemenceau dañ koy booj.
Da nga koy booj.
Dam koy booj dugal ko si gën si kuur.
Waaw.
Dëbb Dëbb dim xanaa gisoo kaan bi ni muy yëngoo.
sa cere. Jaxal yor nga kaan de.
Bilaay jaxal da kay jaxal ba mu jax.
Baaba ngi.
Baaba jaxalay ni.
Baaba borom jaxal.
Waaw, doomu nday Assane Fall, borom Espagne, borom France. Bilaay jaamu si yow. Waaw.
Clemenceau. Clemenceau, est-ce que amoo problème? Maa ngi lay bëgg.
Maa ngi lay delloo bëggee, Babacar. Ginnaaw bi ma sant Yàlla julli bi di sant sama ñaari waajur.
Maa nga neere yaa ngi koy
Waaw, mbër maa ngi ne maa ngi koy gis kay.
Nee da lay bojju de, ay gubi dugub la yor.
Yow xam nga ma.
Waaw, xam naa la de.
Xam nga ma.
Parcelle nga dëkk de.
Parcelle laa dëkk te seetaan nga samay combat.
Naa ko de, waaye moom nee na Zam-Zam ak Sicap Mbao ak Fass Mbao ak jàmm gën la dëkk de.
Waaw, na sant Yàlla bu baax a baax a baax. Bi ko Yàlla mayee ba mu mun a bëreeg man. Na santaat Non, du may chance sax.
Yàlla. Ko may chance.
Yow xam nga Babacar, ñaata yoon laa ñëw sa plateau gaañ dafa ay signature.
La plateau.
Ah, daf ay signature combat yi di yàqu. Waaw, kon man aw ma lu ma koy xeeb. Du ma ko xeeb men. Li war si mbër ak li ñuy def si mbër lépp naa ko si def, naa ko jox cër boobu. Aha.
Jam seen taxawaay bi daa rafet sax. Yaa ngi day ànday Mbàkke, seen taxawaay bi rafet na de.
Sama rakk la, magam sama xarit la, ñooy ànd.
Mais lamb ji Fallou Ndiaye tëgg, noo ko gisee?
Lamb ju neex, mu taxawal journée bu riche, ay xale yoo xam ne ñëpp leen soxla ci lamb, ah xale yoo xam am nañ ginnaaw, am nañ tur, bëgg nañ lamb, waaye combat bi ma gën a neex, ki nga xam ne mooy Laurent ak Combat bu ma neex la.
Laurent ak Bou Siteu. Waaw, mooy attraction bi nag.
Combat bu ma neex a ngi noonu.
Boobooy lamb ji kay. Moom la ñëpp yi wër.
Moom la ñëpp yi wër.
Laurent ak Bou Siteu, ay waay fa ñuy mujj.
Dina neex, dina métti te dina yàgg.
Koo xalaat mooy daan?
Ah, xalaatuma kenn. Essentiel daal, combat bi am na risque te risque bi.
Kuy risque ci ñoom ñaar?
Bu Siteu.
Lu tax mu risque?
Laurent amul dara lu mu bett ci combat bi. Dina ko amal xam-xam, dina ko yëgal ci niveau bi, dina yokk turam feneen fu mu nekkul woon. Benn combat la am. Bu Siteu yàgg na ci làmb ji. Bu ko Laurent daanee, day am lu bari ci làmb. Moom combat bi Laurent amul dara lu mu ci perte, lépp da koy gagné incha Allah. Amul dara lu mu ci perte. Néew ma nag mooy daan.
Wax nga xam-xam.
Amul lu muy perte ci làmb ji.
Jokkee la ngeen ki ma war a bëreeg Ada Fass. Ada nag nee na combat bi day nam ko daan defee la koy def. Mais mbër ci loolu namu naa la.
Ziar. Maa la raw gaan.
Ana waa Fatick?
Waa Fatick ñu ngi Waaw, ñu jàmm baax a baax.
Ñu ngi si jàmm. Ak Kër Massar.
Kër Massar, waaw, lépp jaamu kay, tawfeex, waaw.
Xale bi nga jël. Ñu ne xale bu ne ci yoon nga jël. Ñu bëri jàpp ne combat bi est-ce que du yomb ci moom? Yow jàpp nga ne combat bi day yomb ci moom wala?
Combat bi yomb ci moom, moom sax xam na ne combat bi du yomb ci moom. Combat bi sama combat la. Man maay bëre, maay xeex, maay daan bu soobee Yàlla. Incha Allahu rabi.
Yaay bëri, yaay xeex, yaay daan.
Incha Allahu rabi.
Mais Ada Fass ci lancé bi mu jógee ne ci ndam ay ndam, yow nga sa combat yu mujj da nga ko ñàkk. Loolu est-ce que maanaam mënu la handicapé ci bés bi?
Qualité mbër yi ma bëreel, Ada Fass bëriwul ak qualité mbër yooyu. Da ngay xool qualité mbër yi ma daan ci làmb, ñi nga xamante ne ñoo ma daan. Maama Lamine laa mujjee bëreel, moo ma daan ci làmb, fëgg la. Man ma daan kan? Daan Tidiane Faye, daan Saalum Saalum. Yaa ngi ma dégg? Daan ay mbër yi nga xamante ne tey jii bu dee làmb xooluñu Ada Fass, làmb la daal.
Lamb la.
Waaw.
Kon dañuy joxante rendez-vous ba la 27.
Bala 27, waaw. Incha Allahu rabi, Yàlla may ma ndam ci kawam.
Amoo looy moytu ci booy bi?
Su ma naree moytu Ada Fass kay ma bàyyi bëre.
Bulldozer. Naka la?
Maa ngi ziar bu baax a baax, sëñ Ba.
Am nga jàmm?
Am naa jàmm bu baax a baax, sant.
Yéen ñaar seen xëccoo metti na de, yaag Caatu Yaraax.
Waaw, day wane ne moom parewul rek.
Parewul.
Waaw, parce que tey jii man dama ñëw fekk ko fi, ñëw toog nuyoo calme, ñëw toog, mu jug ñëw fekk ma fi ma toog, ñëw di jéemal mu muy wax. Nee naa ko pare woo.
Nee naa ko pare woo mooy nga ñëw fekk ma ma toog nga nekk di wax wax ju bari. Yaa ngi dégg? Te gàmba ji nga 27 nga sogeetul. Nga 27 nga ñu tëj ñu man ak yow si géew bi. Billaahi dinaa ko duma te dinaa ko daan.
Di nga ko duma, di nga ko daan.
Dinaa ko duma te dinaa ko daan, dinaa ko jàngal bëre, kii du ma moromam.
Mais ay combat am day gaaw de.
Waaye saa yi adversaire yi bokkul. Wala xam nga làmb, adversaire yi bokkul. Bulldozer ngay bëree. Bëree wut ak keneen, man ngay bëree. Man sama combat par force day am xeex, mu neex ko mu naqari ko. Day xeex te dinaa ko duma. Dina bëre te dinaa ko daan.
Ada la, Ada lan la? Ada da ngay ree rek.
Recruter moom équipe la dem recruter, équipe. Dafa jël fii ay joueurs mel ni championnat, lii di championnat làmb la. Waaw, làmb la, xamul lu mu demee nag quoi. Moo Làmb la, xamul lu mu demee.
solo quoi.
Ay recruter fii. Kee de Fass la, suñ kee suñu biir la nekkoon, xam nañ ko bu baax. Mi recruter.
Kan la recruter?
Le 27 dina leer incha Allah.
Kan la recruter?
Moom xam na ko, le 27 dina leer.
Ab mara la wala ab coach la?
Moom lii championnat la ko jàppee te làmb la, du championnat la. Championnat la ñuy recruter, lii làmb la. Le 27 dina leer.
Mais moom nee na qualité mbër yi mu bëreel ak yi mu daan, yow bëree wook ñooñu.
Barki Serigne Saliou, lu ma gëm kii bu ma ko jàppee làmb day jeex, Babacar. Barki Serigne Saliou, lu ma ko gëm. Dama ko gëm quoi, lu ma
Ada, gëm-gëm bi ngay demee lan la?
Lu ma liggéey. Lu ma liggéey ak lu may yëg quoi, xale laa, dama gëm sama boobu. Babacar nekkul kii may taxaw sama kanam di ma jéem a sax def nii, billaay wallaay talaay.
Jokkel la 27 du taxaw sa kanam di yëngal.
Sama bakkan la, lamb ji laay bëre lu musuta bëre si lamb. Jaral may bëre bay naaw sax, kii du ma daan boog. Moo bëre bëre bay naaw, kii du mënu si man dara, barki Serigne Saliou.
Mais doomu séréer, mbëru séréer la de.
Maa gën a nekk séeréer fuuf, sama yaay Sokone la juddoo. Dégg nga ma de, maire Sokone sama nijaay la. Waaw, man Sokone Passy côté boobu Gambie ba ki day xaar.
Man de fekk naa la ci album ngay bëre mbapat.
Dégg nga ma Lamine, man lu ma liggéey du kii. Kii dafa néew, lii pata la. Doo gëyee toog entraîné da ngay jël poids, man damay liggéey. Chaque jour maa ngi si terrain bu baax. Barki Serigne Saliou, ki maa gën a athlète fuuf.
Mais dafa risque ci xale bu toll ni yow, lancé bi nga nekk, Jokkel jiitu la ci làmb, bëree combat yoo xam ne bëree goo ko, est-ce que jëloo risque?
Lamine, risque bu ma jël si làmb dafa doy. On le fu laa jëloon risque, mu jàkkaarlaat ma. Ma bëre bébé bismi, mu daan fi ay mbër yu bëri, ma daan ko. Tapha Mbeur mu daan fi ay mbër yu bëri, ma daan ko. Kon kii nekkul risque sama kanam, gaw ma ko. Chaque jour lu ma gëm, lu ma liggéey, lu ma entraîné, te gëm naa lu ma liggéey nekkul pour kii. Barke Serigne Saliou. Jaajëf Ba.
Ana waa Fass?
Ñëpp a ngi fa, ñoo ngi waaj bu baax. Man Ndakaaroo ma yeb. Ndakaaroo ñoo ma yeb.
Mais li nga tee.
Géej gi ñoo ko moom. Kii du am dara.
Mais li nga tee lan la?
Ni gaa ma ko jox.
Man maa la ko jox.
Mu dugal. Daaru Mbaye ma ko jox.
Ku la ko jox?
Babacar moo ma ko jox. Sëtal ak Babacar Ndoye, sëtal ak Daaru Mbaye moo ma ko jox.
Dégg sëtul ak daaw.
Le 27 dina leer incha Allah.
Fallou, tey innovation nga defaat de.
Waaw, mais noonu la, lamb moom ku yokku da ngaa wàññi. Te vraiment Ndiaye Production day équipe boo xam ne ni équipe bu am solo la, Babacar. Ndax ku mel ni suñu grand Cheikh Niang, ay ñoom Modou Parcelle, ay Fallou El Capo, ay Amdou Moustapha, Khadim Ndiaye, Moustapha Mbengue, liggéey bi ñuy liggéey dafa am solo. Ndax Fallou rek benn lam du yëngu. Bu doon ñun kese la, wóor na Yàlla Babacar du ñam, mënuñoo def dara. Mais dañuy sant ñuy jàppale, ndax amuñu frontière ci jàpp ñuy jàppale. Kon na leen sant baax, di leen gërëm, di leen wax ne ñun toujours rek dañoo war di yokk, mais waruñuy wàññi. Ndax nag làmb ñu ngi ci bëgg a def ay fan, te fan yooyu ñu ciy def na dañoo war di ko wone. Te yaakaar naa fii la ñu làmb yi xaar, di ñu xaar ci lu mel nii. Yaakaar naa li ma sam boole 40 lutteurs ci benn takkusaan ñuy def face to face, yaakaar naa c'est une première. Kon yaakaar naa loolu expérience moo koy def ak xalaat ak ñi nga àndal ñu lay jàppale gunge la ba nga mën a def loolu. Kon dañuy sant staffu Ndiaye Production bi yëpp, di wax ne ñun toujours rek dañoo bëgg, Babacar, di indi innovation, di indi leneen lu bees loo xam te ni lu bokkut ak li fi daan am la. Te yaakaar naa tey am na luñ ci wone.
Mu mel ne ñaari journée nga dëgmal, le 20 ak le 27.
Waaw Babacar, ñu ngi jëm le 20 février incha Allah, di journée bu am solo, di drapeau suñu xarit, suñu doomu ndey muy Samba Ndour. Vraiment di nit ku baax, di nit ku Yàlla baaxal. Di ñu fa jógee indi Mor Kankang ak nga xam ne mooy dab daan. Vraiment di yeneen espoir teg leen ci muy lamb yoo xam ne lamb yu neex la. Bu ñu jógee foofu ñu ñëw le 27 incha Allahu rabbi. Le 27 nag ku ne gis na ne dañoo indi ki nga xam ne tey mooy Ada Fass Jokkel, andi ki nga xam ne Bulldozer Caatu Yaraax, andi ki nga xam ne Tony Junior Jackson 2, andi ki nga xam ne mooy Clemenceau ak Baba Jaxal, andi Bou Siteu ak ki nga xam ne mooy Laurent, andi Bekaay Sokh 2, andi ki nga xam ne ni mooy Armée 2, Armée bu Bawal ak ki nga xam ne mooy Seck Ndaanaan.
Andi nga xam ne mooy Franc Mbeur ak Fils de ak Papa Siteu. Vraiment andi yéen espoir yoo xam te ne daal ay espoir lañ, tey daanaan lañ ci yàmb, te ñu làmb yaakaar lañ, te yaakaar naa loolu moo ñu war, fexe di indi espoir yi, di feeñal espoir yi ba làmb gën a mën a yem ci kanam, Babacar.
Am na solo Fallou, kontaan ci yow.
Waaw, mais kontaan nañ, bëgg nañu.
Li far na fur na te fees na teg ci selluwaay, mar naan marul naan warga J'adore a neex waay. Saa boo añee jàpp sa njaax teg sa barada def lewal kuy naan di xaar deuxième sama waay, mar naan marul naan warga J'adore a neex waay. Lii ku ci ñam daal faaw nga takam ci ko ñamal ba xam warga J'adore yegg si na Sénégal, ñamal ba xam.
Ak warga Zador bu leen neexee ñu troisième jël leen seen temps.